Menuiserie waa kër borom Daarul Mooti nekk sa diwaanu Touba, Cheikh Abdou Sall. Menuiserie waa kër borom Daarul Mooti, ku bëgg lépp lu taaru jëm si lal wala armoire, boo demee kër Baylaat en face ñaari station di nga fa fekk Cheikh Abdou, muy xale bu taaru, doomu Daarul Mooti bile. Lépp loo bëgg si lal, armoire, lépp loo bëgg dañ leen la ko liggéeyal, livré la ko noo ko bëggee. Wooteel si numéro bi la ngay gis mooy affiché si photo bi, wala nga woo ko ci numéro am 76 292 22 24. Ma ne Cheikh Abdou, borom néeg bu ma dugg mu taaru, borom képp ku ma seet si beeg kooko di Cheikh Abdou. Armoire yu taaru yi, lal yu taaru yi, xale bi moo koy liggéey. Ma ne boo ci bëggee da nga koy woo ci numéro mbala nga dox daagu nànk baag si place am.
Jëm si natt yi danga xam ne ñi bu ñëwee jël si seen natt yi, xaw ma lu ma leen wax rek ak man fu ma jëm. Te ñi nga xamante ni bor dañ ko bëgg torop sax, dañuy ñëw di fay natt rek. Te man moom ndax dëgg Yàlla lu may def bu fay leen, man instant jaaxle naa torop, jaaxle naa torop torop torop. Te Bas moom ndax dëgg Yàlla am naa kersa taxaw si moom. Man sama ngor mayu ma ko sax may dem si moom naan ko ay fayal ma sama xaalis, déedéet. Xaw ma ban pexe laa am. Te kaso moom xalaatuma faa dugg, te ñi xam naa dinañ ma fa yóbbu. Léegi man nan laay def? Ak instant yi amatuma benn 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 xarit boo xamante ne ni dina ma mën a conseiller lu baax ma ànd ak moom. Waaye xaaral xaaral ma woo Mayra, fàtte naa bi amul crédit. Xaaral ma woo Mayra léegi ma wax ak moom, kooku moom mën naa am dina ma si dimbale. Allo, waaw, jaam ba fekk ma nga tëdd rek déranger la, dama jaam bu baax. Ah, sa yaay de xam nga rek instant yi moom dafa nekk ci problème bu mag sax. Ah, xam nga rek ñu doon gis seen xaalis natt bi ñëw dima indi problème. Instant yi moom su ma tëddee nelaw sax duma ko mën. Bilaay yow fay leen rek laa bëgg. Te instant yi moom kenn rek laa xam ne moom ma si mën a dimbale, sama ngor may ma ko, muy Bas. Ak Bas li ma ko yekk lépp, non man moom sama ngor may ma ma taxaw di ko wax xaalisu natt mu ma koy fayal. Te xam naa ne moom ñoom buñ si amee gën am naqar moom dinañ ñëw di ma ko fay, te man xalaatuma dem police nag may ram. Léegi nan laay def? Ah, génn rek kay instant yi moom laay gis moom, génn rek comme yor naa seen xaalis amu fu ma ko fayee moom, dem voyage rek laa gis. Xam man taluma dem prison tamit, ndax xam naa ne ñëpp ak li mu capable yëpp, xam naa ne bis bu ñëwee moom police la may jëme, te man xalaatuma loolu, duma ko nangu sax. Te man xalaatuma toog fi police di ma fekk ak nit li mu capable. Bu ma dóoroon bu ko raw la may dooraat. Xaaral wala ma dem ma dem te amu ku ma jàppalee, te heure ba ma rek lay xaar, waaye instant fii xanaa dinaa gis ku ma jàppale moom. Eh, grand, pardon.
Ça.
Waaw.
Am jàmm.
Maa ngi ci jàmm waaw. Nga bëgg dimbali may jàppale ma sama voyage.
Sa bagage bi gis na de lii.
Waaye gis dama ñëw voyage rek, il faut ma dem.
Kii di yow du yaay borom natt bi sax?
Man la waa.
Ah, diggi ngay dem maanaam nag gaay.
Yow noonu sa yoon ñëw si damay dem, dama lay jàppale sama bagage.
Yii yow mais wóoroo sax natt jàmbur bi nga teg, yow lekk natt jàmbur ba pare bëgg a dem. Xanaa ñu xool rek, jàppal ba xam.
Ah, jàppal rek, yooyu yëpp mën na see ñàkk nag.
Ah, jàppal rek.
Jàppal rek ñu dem.
Jàppal ba xam.
Gis na torop.
Lii sa lii kay gis na, xanaa da nga see def xaalis bi.
Xaalis bi diis na.
La ila meer, sa lii daa di, sa lii daa diis, lii da ngay wut oto.
Waaye yow doo jàpp rek. May lijjanti li may wutee oto ak lu ma wutee oto.
Yii meer meer lii daa diis, xanaa da nga see def ay bagages. Yii lii daa diis meer, sama loxo bi ba man xanaa gis nga daa xiiwoon sax. La illa yii bàyyi ma dem rek.
Ah, doom bi ñàkk nga gas lii rek la ñuy waxati si xale yi tey man nekk si man li ma jomme si xale yi. Waaye baax na, bañ sa morom nangoo neex léegi ma gis ku ma jàpp.
Leen siñ ba xam. Waaw, yéen foo leen ne? Yéen ngeen a lii nii, heure bi jot na ba yàgg. Ah, yéen a ngi ñëw. Waaw, garaaw maa leen. Mais ni ngeen tàdd heure de baay.
Waaw, xam nga Business yi moo ñu keppoon ba.
Ah, nagam. Waaw, noonu lay demee.
Sinon nag.
Wala frère.
Affaire baa ngi nii.
Nagam baay. Seen xaalis Nice.
Dafa war nag. Nice, cool ah.
Cool ah. Yéen maa taxaw fii, xanaa leen bu yàgg ñëwal yéen.
Mais amuñu temps nag, affaire baa ngi nii, saytu ko ah.
Ah, mbote baa nekk nii. Non, mais bi baax na de. Bii ñaar ngeen koy collé wala? Loo leen koy jaayee yéen?
Bi jox ñu 305 ba.
305 baay, bari na de.
Boy, dara.
Waxaat bañ a yàgg. 40 000 baaxee.
Mais jënd wala jënd?
Non, damay jënd aussi.
Ama caabi bi baax. Nañu yokk, da ngay wax lu jaaru bokk wala.
Waaye defal loolu.
40 000.
Suñu business taxawul si mbedd mi di wax.
Mbote bi xam nga, yéen xam ngeen ni mu demee. Waaye yokk naa 50. Ngeen yàggal.
Booy, 250 boo ko mënee.
Waaye def ko 50.
Boy, defal loolu yow, xoolal mbote booy, nañ dem.
Non, non.
Boy, xoolal mbote bi nga ay dérange.
Léegi jox naa leen 60 ñu dem.
Boy, jëndoo ko yow, yaa ngi taxawloo fii nii.
Yéen léegi yéen loolu bëgg yéen.
Booy, 300 yi boo ko mënee nga ñëw ñu dem léegi. Yow da ngaa def ah.
Xoolal mbote bi, xoolal mbote bi.
Garaaw, damay doon tooy rek, mais 300 mi ngi saag bi, boo leen kiiwee après saag bi naa ñëw jël si ko.
Waaw, sa xott bi la
Non, leen ko de.
Jëlee mooy loolu rek, xam nga xaalis bi est-ce que neex na baax.
Non boy, bu la neex boy, li suñu caabi fekkee boy, mooy loolu. Yow daa mel jëloo, da ñuy wax la quoi.
Fii tamit bu neexee ma.
Boy, fii mu lay neex de.
Booy, fi mu la bàyyi affaire yi yoole yi ñun dañu nekkul booy. Waxal booy.
Boy, nañ go waay. Boy, mooy loolu noonu.
Na nga def? Yaa ngi si jàmm?
Muy tey.
Ana Fatou?
Fatou nekku fi, dafa dem Dakar.
Loolu kañ la?
Dakar. Wéttu moom daa daw. Waaye dina xam ne du yombe noonu tey. Waaye nag yow moom fu Faat bi nekk rek xam nga ko.
Moo yey nag.
Wajjeera la xongaayam bi na tamaate.
Moo yey de, wan na suñu xaalis ba ne tëdd ak moom du yombe noonu. Te yow mi nag yaay ndey sàcc bi ndax yaa ko rawale. Bu la leeree nag suñu xaalis nga jënd dégg waa suñu loxo rek nay sa jaamu yow. Te suñu la ko waxee rek war nga kaa gëm, day génn si nii wala si naa.
Xaalis bi fii.
Ndax dañ koo liggéey rek.
Man ma sama xaalis moom du ma ko liggéey ci sero fii. Te yow moom xam naa moom. Danga
May leen ma, may leen ma, gis nga yéen. Gis nga mag bu amee fulla moo koy may boppam. Gis nga yéen mag ñu ñàkk fayda ngeen. Xoolal, et puis xoolal yéen sax, man lu ma leen bëgg wax dama koy xeeb. Gis nga man.
Gis nga yow mooy ñu la foo ñu xase. Xaalis ba ay laa ñi.
Mais
Bàyyi la, mais bàyyi la, mais xaaral, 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 mais taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen, mais taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen, mais taxaw leen, taxaw leen. Lan la, lan la?
Dara du ma ko ci wàññi. Li mu def xam na ko.
Lan la, indi ko, lan la?
Xaalisu mbootaay gi mu lekk. Faat naa fas dew te ñoom ñaar ñoo ko bokk. Lekk ma benn xaalisu mbootaay, ñoom dañ
Yow am na suñu xaalis la lekk te dinañu ko fay.
Taxawal.
Xaalis moom dañ ko fay. Moo doon teg ci kër gi
yow yow loolu da nga ci dugg lu ne.
Yombe noonu.
Mais xaalis bi ñaata la?
Yombee noonu xongaayam bi.
165 000.
Te dinañu ko fay par A ou par B ndax dañ koo liggéey.
Fay ba mat nag.
Y a pas de Mais da ngeen di déglu rek.
Amul dara luy des.
Doomu jàmbur yi ngeen jàpp di
dañuy wax ba mu neex. Li mu def lañuy wax.
Doomu jàmmoor la ko def ko. Moo ko def.
Naa leen bindal chèque après ngeen dem ngeen retiré ji ko.
Moo gën de.
Moo gën de.
Dañ soxla ñun.
Moo gën. Ñun daal ñun ku ko mën a fay ak lu ko mën a fay na suñu xaalis tege suñu loxo rek. Loolu la lijjanti.
Ah, yow yaay waxaat
yow. Yow yaay waxaat.
Mais jeex na, dem leen.
Jàppal ci loolu ba ëllëg bu ñu dajaatee ak yow.
Jëlal dégg bu deesiwaatee.
nga jox ni respect
Ñàkk jom, ñàkk fulla fayda.
bu
Ñàkk fayda.
Yow gis nga lii sa bopp. Te gis nga li ma def nii, c'est pas pour toi, c'est pas pour elle. Li tax ma def ko parce que Bintu moo tax. Yow na ku ñàkk jom nga. Doo rus sax yow. Waaye ma jàmm waay, man fii sax lépp doon def sax ma koy bàyyi. Yow da ngaa soof.